Ousmane Sonko moo leen yebal ngir ñu défendre ko. Man loolu laa gëm man. Ñi ma gis ndax ay nitam lañu ñoo xam ne yàgg nañ koo défendre.
Ñoom maître Bamba Cissé.
Kon ñi ma gis itam ñuy attaqué Ousmane Sonko di wax naan daf ñu sacrifier, daf ñu nangam. Gis nga situation saa yu amee na nga wattu ñaar nekk victime ci sa benn wala sa benn xarit, sa genn ko xam ne yéen a bokk parti, bokk lépp, maanaam ñu jàpp ko mu nekk garde à vue, loolu nekk sa problème. Waaye yëmuloo ca ngay amaat beneen problème ki la ko yóbbuwaat encore mooy ki jàppalu sa nit amaat problème pour jaxasewaat ak sa kilifa, sa leader koo xam ne mu seen am benn problème. Nit saa mbir saa yu dikkee da ko analyser, maanaam nga fexe ba analyse bi ni muy jaare yoon mooy Sonko actuellement xam ngeen ne man de ci mel ni man d'accord ñu man Sonko toog publiquement naan bu ñu jàpp Azoura Fall, bu ñu tëj Azoura Fall, man d'accord ma ci te dama ko mës a wax parce que dafa yooyu Sonko du ko mënatul te il faut ñu xam loolu.
Te waxoon na ko sax nag.
Wax waaw, waxoon na ko, waaw kay. Waaye nag li arab yi sax laay wax jox na unsur axaaka zaliman aw mazluman, dimbaleel sa mbokk su ma fekkee dafa tooñ wala su fekkee moom dañu ko tooñ. Ñun ñu ko ñu day yent Yàlla Muhammadu, maanaam jumla bii arab yi di wax naan dimbaleel sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee, ñun ndax xam nan ku tooñ dëgg la. Xam ñun waaw.
Mbacke, déglul pour dëggal kàddu yi nga wax.
Jël li ñu amoon ci moyens yépp dalal ko sa kaw. Tiiñal la. Yàq sa liggéey. Dugg sa vie privée. Essayer tas sa kër. Toj say oto. Dóor la ay lacrymogène. Tëj la kaso. Loolu yépp ñu def la ko ca jamono ja ngay ne opposition. Nga ànd ak muñ, jiital Yàlla. Ba Yàlla jox la ndam jaaree ko ci Sénégalais yi. Xanaa kay ku am xel tuuti nga ne nag léegi naa teggi sama tànk. Waaye dafa mel ni suñu gars yi jàpp nañ ni mën nañu continuer di xëy di saaga, di sosal, di wax lu bon ci nit ñi, ba pare toog tranquillement seen kër. Ma bëgg a leeral Sénégalais yi lenn. Ñun suñu responsabilité en tant que ñi yor nguur te président Bassirou Diomaye Faye jiitu ci mooy réew mi il faut ñu delloo ko fi mu newoon. Réew mi xamuñu woon lii de. Bañante, enante, di wax lu bon ci nit suba ak ngoon parce que rek àndu leen ci politique. Yéen ñëpp dégg ngeen samay discours. Yàgg naa leen wax ni ku fiy wër di saaga bokkoo ci Pastef. Lu leer laa musa wax. Yàgg naa def.
Lii dafay dëggal kàddu yi nga xamante ne le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ko ci bi muy dajeeg journaliste yi bi ñu fêté célébrer suñu indépendance ba pare.
D'accord.
Mu ni plat bi ñu commandé dafa wex xat et c'est le jub jubal jubanti. Léegi ci histoire Azoura bi, malgré que ñu bëri wax nañ ci, lan lañ ci war a jàngee?
Waaw kay, lañ ci war a jàng.
Te ñu tàmbalee te ba ñuy xeex ngir réew mi am fu mu tolloon ak fi ñu toll actuellement.
Dëgg la. Xam nga lañ ci war a jànge mooy jëmmi mbir saa yuñ ko teree ne lu war a ko tere wala yente dañ koo tere, tegtaliwut na nag nit ñi duñ ko def. Toujours rek li ñuy tere mooy la nit ñi def, xam nga. Mais après nag saa yu mbir saa yu ko war a tere tere, moo xam Ousmane Sonko tere na ne bu ko kenn def, Diomaye tere na bu ko kenn def, nit ñu baax ñi tere nañ, bindkat yi tere nañ, ñëpp ñoom tere nañ. Waaye tere gi ñuy tere nag tegtaliwut na nit ñi duñ def ñoom. Léegi nag nangu, léegi nag yow ginnaaw boo defee nag yow ñu téye la, nañ la téye, nañ téye doon ñi doon def, yow ñi def lu mel ne nga def, nañ boole ñëpp téye. Xam nga baax mooy nañ boole ñëpp téye wala nañ boole ñëpp baax, parce que itam mënuloo téye kenn parce que dafa def nga bàyyi fukk ñoom it def nañ. Loolu man looloo tax téye Azoura Fall gi metti ma. Li tax metti ma mooy jëmmi téye Azoura Fall parce que dafa def lu noonu. Man loolu amu ci problème, waaye dama bëgg ñu téyewandoo ko ak ñoom ñu mel ne moom wala ñu def lu mel ne li mu def.
Pourtant ñu mel ni ñoom Mbàkke ñu ngi leen di téye jamono jii.
Waa léegi
Jamono jii ku saaga ci internet bi wala nga def naka su dul noonu, fa nga koy bindeeg balaa ngay daaneel boo moytuwul mën nañ laa jël si.
Xam nga d'accord naa waxtu wi nii. Man mi nga xam ne daanaka saa yu ma yoree sama kurus di ci fanaan, internet moom may wéttali.
Waxtu wii ñu toll.
Dégg nga, moom la moom wéttali ba set. Gis naa ci nit ñoo xam ne ñi ngi fu ne ci àdduna bi, dégg nga, di def di insulter maanaam ay nit yoo xam ne teguñu ko fenn. Te ñooñu amul benn effort bi gën a ndaw bu kenn def pour jëm leen a jëm li xam nga gis nga nit ku ne bitim réew. Bu ñu waxtaanee te xam ne àddunay doxee, wax dëgg Yàlla néew te jàpp néew te téye. Ku ne bitim réew néew tey delloo si. Parce que gis nga Assane Diouf, nit ñi dañoo defee ne saaga yi mu doon saaga ci lañ ko delloosee. Déedéet, Assane Diouf motif bi ñu ko delloosee du motif boobu. Leneen la. Mais bu doon loolu dong kenn du ko delloosi. Kon jël nit ci réew moom nekk dafay saaga nga delloo si ko yóbbu. Waaye yow en tant que tel mooy état nga def benn effort wala ku dul état sax laa wax. Maanaam su maanaam pouvoir judiciaire bi ñu def le minimum benn jéem benn effort boo xam ne dina wane ne yow kee donte ne mënuloo ko indi, mënuloo ko dara. Waaye téewul rek def nga li nga war a def. Par exemple mooy suñu loi yi ñu doon ratifié fii ñun ak Maroc. Xam nga ñu war dañuy jaawale accord bi ñu am ak Maroc.
Ne maanaam ñun mën nañu extrader prisonnier. Déedéet, amul benn prisonnier bu état Sénégal mën a extrader mu ñëw fii. Amul, amul. Jëmmi prisonnier bi moom mu am pouvoir boobu, moom mu am pouvoir ñu atte ko ba pare, moom mu bind ni demandé ne damaa bëgg a tëdd fii wala dara bëgg lu mu ci wax loolooy wéy. Waaye du ne état mooy toog damay jëli benn citoyen sénégalais bu ne Maroc wala naa loolu amul. Fi ne Macky Sall bee même buñ ko bu ko état bu amul ba defoon foofu benn erreur laa wax, ba état marocain atte ko ba condamné ko, su ko neex mu ne fii laay tëddee te foofa lay tëddee. Waaye du état Maroc moo naan ko doo fi tëddee, Sénégal ngay tëddee, wala état bu Sénégal moo naan ko doo tëddee Maroc, Sénégal ngay tëddee si. Man Azoura dama gis ne la koo xam ne la ñi mu amal problème du jëmmi Azoura mooy seen problème, ñoom Ousmane Sonko mooy seen problème. Léegi nag man li may tëjee ci point boobu mooy Azoura, dégg naa démb comme sa question nga ne ñoom en tant que kii bi nu mu tuddati, avocat bi mu ne dafa am problème xel. Dafa ñun jamono yee sax wax na ko ni yóbbu woon nañ ko sax ngir di ko faj ca Maroc. Wax nañ loolu, nee nañu sax kayit yi nga xam ne moom la am, muy kayit yi nga xam ne moom waral dépression am, problème am ni ñu ko waxee ñoom, danañ ko présenté juge bi.
Maanaam am na kayitu.
Am na kayitu ñàkk Ñi nga xam daal léeg-léeg dañuy kii.
ñi bindal. Seen xel neexul.
Dañuy wute. Léeg-léeg dañuy wute ci Léegi nag problème boobu am na ko.
seen yaram neexul, d'accord.
Loolu nag ci nit ñi, boo jàngee la ñuy wax al istiwa ul aqliyat, par exemple nouveau yi nga xam ne moom la xalaatin yi doxe ci nit ñi, loolu lu neex a expliquer la. Gis nga ko ne Azoura dara dalu ko ndax kuy dawal xaw ma bay am lan dara jotu la. Ah kay, ah kay, gis nga doomu aadama, gis nga koo xam ni tey su meree mer bu ko defee am xelam réer na ko. Gis koo xam ne jamono ba mu meree, loolu ñu alxabxari yu, sama jàngal, sama sëriñ bi mu may jàngal Du ma wax ne ma xabxari yu ci nouveau xalaatin bi nga xam ne moom la ñuy wax doomu aadama yi ci xabxari yu.
ko tontu ci saa si.
Nee na moom bi mu jàngatee adduna bépp ci adduna bi ci moom li mu jàng, nee na mel na Ablaye Wade la ci gis koo xam ne ab alxabxari yu la. Nee na mel na moom la ci xam ci ñi nga xam ne nouveau yi xalaatin yi àgg na fi nu egg. Nee na ñi des nañ ñii seen xel day dem ci 25%, ñi seen xel day dem 50%, ñi seen xel day dem ci 70%. Ci niveau bii la ñu ko doon nattale di ñu ko jàngale. Après nag dañu da ci am ñooñ nee na bi ñu meree ñoom foofa lañ perte seen xel. Ñu am ñoo xam ne ñoom bi ñu bégee ñoom fa lañu perte seen xel. Ne am na ñoo xam ne ñoom bi ñu meree ñoom ca lañ am xel ñoom. Ñoo xam ne ñoom ba ñu bégee ñoom ca lañ am xel. Nee na am na ci ñooñ sax nee na jëmmi naam jëmmi li ñuy wax émotion, ay soxoriya maam ay sentiment bu mu ci mën a doon, bu leen ci dugg rek suñu waxee nga ne waa ji nekku fi. Waaye ba soxoriya di dégagé ko nit ki bu toogee suy jëflante yow nga ne moo ëpp xel ci nit ñi. Azoura da ngay seet ne koo xam ne la dënnam dafa gaaw a tàng. Xam nga dégg na benn déclaration bu mu def ne man xanaa xamula ne man maa gën a aay, man nee na man maa gën a aay ci nga xam ne dama def formation militaire, man maa gën a aay, ne ma xawma kan dinaa jóg guddi dugg seen kër, dugg néegam, jàpp waa ji, génn ko ba dem sama yoon te kenn du ko yëg. Dégg nga boobu wax loolu Azoura moom man na ko, mënu ko, waaye mënu ko.
Waaye ngëm-ngëmam la.
Déedéet, wallaay day expliquer rek nii ci état psychique am fan la toll. Et son état psychique à un moment donné aussi am na kàddu yu yëkkati teg ko ci.